أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة وكاشف الغمة، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه الأئمة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Ñuy ndokkalaat mbokki jullit yi fi teew, di continuer at ci jaar-jaaru sang bu tedd bi, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Waxoon nañ la dem na foofu sa Faas. Léegi nag mu ngi war a laxase foofu demaat Tilimsaan, te mooy sa xasru Abi Samxoon ci atum 1196 ci hijriya, di tolloog 1781. Fa lay laxasee dem sa xasru Abi Samxoon. Abi Samxoon foofu mooy fan? Ab benn dëkk la bu nekk foofu, mu ngi tuddoon Asnaam lañ ko daan xooyee sa njëlbéen, te mooy bërëb boo xam ne ay xërëm ñoo fa nekkoon. Gannaaw si gi ñu jàllar bi tur bi tuddee ko Waadi Safa. Gannaaw ba nga xamee ne benn wali Yàlla wu sell dëkk na fa, ñi ko tuddee Abi Samxoon, lañ ko tuddee xasru Abi Samxoon, ndax wali woowu ku sell la woon, ñu dencoon ko foofa, ñu ràmpale tur wa, tuddee ko Abi Samxoon. Seydina Seex radiyallahu taala anhu dem na fa te daan na fa dem di siyaare lu bëree bëri. Gannaaw ba nga xamee ne dëkk na fa nag, am na fa benn néegu xalwa. Néeg ba nan la tolloo? Soo dégloo ñu porteel la ko. Yaatuwaay ba, guddu ñaay ba ak li nga xam ne mooy diir ba. Néeg ba mu ngi doon tollu ci 3 meetar ci guddaay, 4 meetar ci yaatuwaay. Ñaata jëmma sa xaj? 20 jëmm rek ñoo fa mën a dugg. Boo xoolee ne boobu duñ fa utiliser courant, sondeel rek lañ fay taal. Sidna Seex radiyallahu taala anhu fa la daan nekk di fa wéetalee boromam. Ba la nga ñëwal ñëwal ko, mu daan fa def ay xalawaat yu takkoo takku. Moom Seydina Seex, nii boobule nan la Seydina Seex defee woon ak moom? Dafa tam jël benn buum, takk benn mbege boo xam ne si lay sol doq, si lay daf koy sol ci doq gi, saa yi def ay awraatam rek daal di ko sol. Su demee ba sonn, bugg a jaayu ne mu ngay nelaw, buum gi xacc ko, jëlaat ay dég teg si wàlla ndeyjoor, wàlla càmmooñ ci gannaaw. Su nga xamee ne mu ngay jaayu rek, dég yooyu daal di ko laal, mu yeew, continuer jaamu Yàlla. Daay man rek mu ci jaamu Yàlla. Mbiram Yàlla du yomb yi mukk. Yoon wa dafa xat, dafa métti, dafa mën a sonnale. Fa la nekk di wirda ba la nga ñëwal ñëwal ko. Waaye xadra Abi Samxoon googule, ñeenti mbir xew na fa ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. Boo dégloo dañ la waxal ñett ñooñu wala ñeent ña. Ba sa jëkk mooy Seydina Cheikh ba muy rañaan war a dem Màkka, tumuranke lool, ñëw ba ci barab boobu, sedde bu métti métti gaar ko, muy lox, xamut fan la jëm. Fekk na fa benn mag mu taal ak taalam. Seydina Cheikh toog foofu, mag ma may ko mu jaaru, fàttewut ko de. Nit ak Yàlla, nit ak Yàlla, saa yoo ko defalee lu baax, takk na ko. Ba nga xamee ne ñëw na ba foofa, li mu njëkk a def mooy: ana mag moomu? Ñu ne ko diw sàngam la. Mu teral ko, teral njabootam. Ba nga xamee ne mag maa ngay faatu, dénk na njabootam Seydina Cheikh. Loolu la njëkk a def ba mu ñëwee xasra Abi Samxoon. Mu ngi fa ñëw si 1196. Beneen xew-xew bu ñaareel bi nga xam ne moo xew foofu sa xasra Abi Samxoon, Seydina Cheikh daay man daraan jaamu Yàlla di ñaan, mbindeef yépp jëmal si ko. Inu baaba waxoon nañu taraahu misla kaabatil musarrafa. Boo xoolee Seydina Cheikh, mbooloo ma na muy bëree fa moom, dafay mel ni Kaaba ga si jamono jonjoy wër, ñépp ñi ngi njëkkalante. Ndekete yoo bam ne si jamono jooju am na benn wali Yàlla bu ko gis.
Fees yi moom lool ne kii daal mbiram du fi baaxee. Ah, kooku nu mu tudd? Ñuy ko tuddee Seyxu Najjaar. Ndekete yoo gàllankoor na mbiram Seydina Seex ci liggéey. Ndekete yoo daf ko liggéey ba tax mbiram Seydina Seex mantuta jàll, ñaanam ak ay mbiram dara dematut. Su ñaanee daal gis na ne ñaan gi du yéeg, ñaan gi du nangu. Mu ne li mbir la. Sëriñ kat boo déggee ñu ne sëriñ la, sëriñ gaa ngay dox, mooy ñaan nga mu ngay dox. Waaye sëriñ saa yoo xamee ne ñaan nga doxul, ah, kon sëriñ nga dafay taxaw. Seydina Seex def jàngat, dal di oo taalibeem boobu ñuy wax Muhammad Adamrawi, ne ko damaa bëgg nga defal ma xalwa, xalwa koo xam ne 7 fan lay nekk, nga seetal ma lii. Muhammad Adamrawi dugg na xalwa ja 6 fan, gisul dara. Juróom-ñaareelu fan ma nag ci la war a génn, mu tëdd nelaw rek gis benn mbakka malaaka mu mel ni dañ ko si yéegal. Mu ngay dem, malaaka mi ne ko kaay ma wan la Seydina Seex mii dañ ko liggéey. Ku ko liggéey kan la? Mu ne Seexu Najjaar ko liggéey. Mu ngi ko liggéey si lan? Si ismul xabd si la ko liggéey, jàpp mbiram yépp, dara mëntu ko dox. Ñaata fan la? Ah, xaw ma, ñii nee nañ 40 fan la, ñii nee nañ leneen la. Suy 40 fan, mën naa moom maamam ja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ko bokkale. Waxyum ga gaamoon na gàllankoor. Maam Maodo wax na ko ne waqad haral waaya baadu muftaratan mi man wa kana rida fi xayatal wakami yalul jibala muridan ramya jissatihi husnan ila al ardi lawla ruusul raxami. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy maamu Seydina Seex, dafay royaat ci moom daayiman. Wooyu gi gaar na 40 fan. Lu ko waral? Yoodi dañoo wax waa Màkka na leen seen waa ji mooy woote ne yonentu la, laaj leen ko ñetti laaj. Su tontoo ñetti yëpp duur yonentu, su tontoo la gën a néew bàyyi la gën a bëri duur yonentu, su tontoo la gën a bëri bàyyi la gën a néew yonentu la. Ñetti ña yam. Laaj leen ko asaabul kahfi, laaj leen ko Sul Qarnayni, laaj leen ko ruu fan la ne. Yonentu bi gaay laaj nañ ko ko, mu ne suba dana leen tontu. Fàtte wax insha Allah. Yàlla ne hee, man de magam lëndëm la, ku ma lebal ker man ma fay la guddi, tey nga xam ma nag. Suba nga gaa yi ñëw, yonentu bi roo yu wàcc, xamul lu muy tontu. Gannaaw suba gaa yi ñëw, muy xokk bopp, xamul lu muy tontu. Maam Maodo mu ne dafa jàq, dafa am kersa ba yéeg si kaw dongo yi di wax ne man tee maa wàccee sama bopp rek daanu, ndax lii métti na de. Tey rek maa ngi koy wax si benn bërëb, ma ne na méttee wayu gi ba mu gaaree, na méttee si moom te moo dal Seydina Seex. Dafa mel ni koo xam ne ab borom ngoro la, soxna sa am nga doom sa ngoro ga, ñu ne ko suba la ngénte gi wala gannaaw suba. Benn mbokkam mum yaakaar kum fonk di ko jox xaalis di ko yónnee, mu nga bitim réew nag, si numéro yu gudd yooyu yu jafe yooyu. Waa ji xoo na ko ne ko jëlal chiffre sàngam, jëlal chiffre sàngam, téléphone ba réseau bu manqué na. Soo amul saas waa ji dana yéeg sa kaw garab ya, soo amul saas waa ji dana yéeg si kaw étage ya, kaw terrasse ya, ne pour na am réseau rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la tolloon, pour na am réseau rek. Jibril na ko Yàlla bawul la de, réseau bi manqué wut de, réseau baa ngi ñëw de, bu gën a rëy lañ lay dollil. Loo xamee nga ne man de maa ngi amee piisu nangam wala maa ngi amee 2C, mu ne 4C wala nangam C lañ lay indil, yow sa mbir du taxaw. Maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa. Waaye da nga xam ne walal axiratu xayru laka mina luula. Seydina Seex lii gaar na ko. Muhammad Damrawi malaaka mi na ko kaay ma wan la ko. Seexu na jaar la gay na ko si ismul qabd. Malaaka mi Muhammad na jaar na ko, Muhammad Damrawi ne ko génne dindi liggéey bi. Mu ne déedéet, man loolu sama rôle, man kay man naa lay wan fi liggéey bi ne. Liggéey bi lan la? Ay puso lañ jël ak ay gunóor dajale ko def fa ay karaw pour liggéey si Seydina Seex. Malaaka bi ne ko man naa lay booleeg malaaka yi nga xam ne ñooy dindi yii. Mu ne ko boole ma ak ñoom si biir nelaw gi de. Mu boole ko ak ñoom. Malaaka yooyu dem ba foofa ne dindi nañ liggéey bi, kenn mënatut koo liggéey nag, jeex na, mbiram lépp ay dox. Wax naa la loolu gaaroon na maamam. Maamam di ba mu génnee si loolu mbiram lépp a dox. Seydina Seex bii mooy ñaareelu gàllankoor bi nga xam ne gaar na ko si xasru Abi Samxoon, te mooy Seex Najjaar liggéey na ko liggéey bu demee nii si ismul xabd. Waaye Seexu Najjaar moom mujj na nekk benn taalibe si taalibe yi Seydina Seex radiyallaahu taala anhu. Nga xam ne Seydina Seex kum dendal rek dana la wannaale, lum dendal rek dugal la si biiram. Bu ñetteel ba si xew-xew yi nga xam ne xew na soofu sa xabra bi sëmxoon, mooy maqaama bu màgg ba nag. Foofu la nekk di si xalwaatam yooyu ba ne wird ba janoog jëmmi yërmande ji, mooy Yonent bi salaa sallama, ci yow ci jàkkaarloo ci lu wóor. Yonent bi ne ko: baal lépp liñ la joxoon, baal ñépp ñoo jàppoon, baal lépp, baal ñépp. Kenn ngay jàpp mooy man mii, maay sa maam, maay ki lay yar, maay sa sëriñ. Bul jàqate ci dara, bul wóolati ci kenn, kenn du la ñaax, yow sa mbir dafay sotti, lépp maa koy méngoo. Baal ñëpp, bàyyi lépp. Seydina Seex ne doy nga ma, waaye nag si condition. Si condition yan la? Ci ne danga ma warlu ne képp ku jàpp si man xam na texe àdduna, texe àllaaxira. Moo tax tariqa bi dafa nekk munqasitun li jaani, tariqo woo munqasitun li jaani, wala nga ne awraado woo munqasitun li jaani. Ibnu Baaba ne faaka nasman yaksiful haqiqa fi wirdi laasimi li tariqa ba mu àgg. Kon tariqa la boo noonu la mel. Kon yooyu gaar na ko fa si ay gaar-gaar. Yonent bi ne ko danaa la jox tariqa ba, ñaar la ko jox, mooy astaghfirullah ak salaatu ala nabi. Xem sa laa ilaaha illallaah tegaat nañ si yeneen 4 at mu doog koy jox. Ci boppu xarnu ba si la ko mottali. Wirdo mat na, mbir yi mat na. Waaye tam si Abi Samxoon fa lay amaatee maqaama bu kawe ba. Yonent bi salaa sallam ne ko: yaa Seexina Tijaani, uxruj bi suurati, ey Seexina Tijaani, génnal si sama melokaan. Mu ngay génn ànd ak taalibeem ba Seydi Ali Harazim, Seydi Ali Harazim il Barada. Ñi ngay génn, Seydina Seex ne ko doxal, mu dox, mu ne ko doxaatal, mu dox, ba mu da ñetti jéego. Ñu ne àgg nañ Arafa, Yonent bi jox ko maqaama ba gën a rëy, maqaamil maktuumi han kullil wara siwan nabi ma wara wara. Maqaama boobu la ko fa jox, nga xam ne kenn xamut ko, kenn xamut ko pour moom, moom rek moo ko am, kenn du ko ñaax, mooy ñaax ñëpp. Moo waral mu ne man Seexina Tijaani toll naa si maqaama ak si may foo xam ne képp ku naan ak foo mën a naanee, lu ko dagg bañ bindee Aadama fekk la ñuy walee bufta bi, ci man mii ci nga naanee, man maay séddale. Yonent bi salaa salaam mooy joxe, waaye man maay séddale. Gannaaw ba loolu xamee nag, ma gàttal la rek jàngale Seydina Seex lim dund. Dund na ci at yooyu, liggéey na liggéey bu tedd boobu ba dundam demee ba des 10 at, te mooy am na 70 at. Dafa war a tuxu nag xëy ji boromam subhaanahu wa taala. Ba mu amee 70 at, way tàggee tàggee ko ne Seexina Tijaani faatu na. Loolu mu ngi am ci atum 1220 ci lañ ko tàggee. Marché yi rëy rëy loo ba siiw na, siiw na Tunis, siiw na Misra, siiw na Maghrib, lépp ñu ne Seexina Tijaani faatu na. Kon way tàggee yi yàgg nañoo tàggee de. Ba loolu xewee, Seydina Seex ne Mahmoud Tuunisu bindal leetar bu xamal taalibe yi, soppe yi, ne leen loolu noon yi di wax, loolu kàccoor yi di wax, dara amut si, maa ngi ak sama wér gi yaram, maa ngi ak sama jàmm. Mahmoud Tuunisi mu ngay bind leetar ba. Lan la? Mu ne: bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama ila kaafati ahbabina wa asfiyaina wa kaafati ashabi sayyidina bisuuf ala jumlatikum assalamu tamul azil al mutlaq al am katabu ilaykum al abdul faqir ila Allah asiru sambihi Mahmoud Tijani wa ba'du, fa in sa'altum an qudwatina, fa in sa'altum an qudwatina wa khulasatil haqqi Seydi Ahmad ibn Muhammad Tijani, saqana Allahu wa iyyakum min bahrihi.
Mu ne Mahmoud Tunisi mu ngi bind leetar ba. Nee na leetar bi maa ngi koy bind jëm si mboolem soppe yi, mboolem way tedd yi, mboolem taalibe yi si dëkk bi ñuy wax Suuf. Yéen ñëpp, Yàlla jàmmi Yàlla nekk si yéen. Jaam bu xeebu koo xam ne yow nañ ko si bàkkaar dafay toroxlu. Moo leen di xamal ne si ngeen di laaj si ñu royukaay bi, ku tedd, ku sell, ku dëggu ki, Mawlana Ahmad Tidiane, yal na Yàlla nandal leen si géejam te nandal ñu sax si gën saa màggi ndab. Xam leen ne kooku mu ngi si jàmm, mu ngi ci lu wér gi yaram gu mat sëkk, dara jotul ko. Maamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégaloon na ko ne da nga dund 80 at, 70 at rek la amaale, kon dundam des na 10 at, dara jotut ko. Dund ak Seydina Cheikh mu ngi des 10 at, dara jotut ko. Seydina Cheikh daf doon ñaan ne yow Yàlla, Yàlla nga ma may ma dund 80 at. May na ko ko, Yàlla nañu ko may ñun ñëpp ba ñu romb ko. Ndax 80 at ñu ne bu fekkee dund nga ko, lépp loo def si lu baax dañ koy fulandi, lépp loo defoon si safaan ba dañ koy jàllar bi def ko lu baax. Kon tiyaaba ju dul jeex ngay am, solde boo xam ne daay man mu ngi yokk, du wàññeeku, du jeex. Kooku fan la jëm? Gannaaw ba mu bindee leetar bi, ñëpp xam ne kon nag noonu yi ñoon si waloon ak siwal, waaye Seydina Cheikh dara jotu ko. Ñu ne kon Seydina Cheikh mu ngi si 70 atam, diiram bi nga xam ne moom lañ ko tànnaloon jege si na, waaye nag liggéey na fi liggéey bu rëy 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 rëy. Gannaaw ba nga xamee ne takk na soxna, ñetti soxna la xam, waxoon naa la tàqalikoo na kenn ka, mu des ak ñaar ña. Ñaar ña, kenn ka mooy Mabrookatu, kenn ka mooy Mubaarakatu. Yàlla warsagal na ko si ñaari soxna yooyu juróom-benni doom. De am na doom ju góor ju ñuy tuddee Seydi Abdullah, dafa faatu si ndawam, ñu ngi ko denc ci Faas. Am na doom bu góor bu ñuy wax Muxtaar, faatu na ci ndawam, ñu ngi ko denc ci xabru Abi Samxoon. Mu amaat beneen doom bu ñuy tuddee Seydi Khalifa ak Seydi Ismaïl, ñoom ñaar ñi ngi faatu ci gune, ñu denc leen sa Abi Samxoon. Naka noonu mu des ñaari doom nga xam ne ñooy ñaari biddew ya tedd ya. Wataaqa Seex, sëriñ bi bàyyi na ñaari doom, najlayni manhalayni lil wurraati kilahuma kal kawkabayil wuqaati. Ibnu Baaba, loolu la ñuy wax. Ñaari doom la yoo xam ne dañoo mel ni ñaari biddiw yuy tàkk. Ba sax kullu baas dañuy rawante, képp kuy rawante. Ñaar ñooñu mooy kan? Mooy Seydi Muhammadul Habib ak Seydi Muhammadul Kabir. Ñaar ñooñu la fi bàyyi de. Seydi Muhammadul Kabir xam na 18 ans, 18 at. Seydi Muhammadul Habib xam na 14 ans, 14 at. Ñoom ñaar ñu nekk ñoo xam ne ñu mat lañ ci may, ci maqaama, ci xam-xam, ci ngënal. Seydina Cheikh fonk leen lool, daa leen garde, ku féerlu woon ci njabootam. Ci ñoom ñaar daf leen benn defaloon benn lal. Bu fekkee tëdd na nii, Mamadou Habib mu ngi nii ci peggam, ci ndeyjooram, Mamadou Kabir ci càmmoñam. Ñoom ñaar heure bu nekk dafa leen tëj si néeg bi, duñ génn de. Su fekkee jàng jot na, ñu jàng, suñ paree mu tëjaat leen, toppatoo njaboot rek. Si 18 ans si la takkal Mamadou Kabir soxna. Mamadou Habib takkal na ko soxna si benn at moomu. Ñoom ñaar ñoom la boole takkal soxna. Ci loolu ba nga xamee ne Seydina Cheikh takkal na leen soxna ba pare ci weer woowu, ci at moomu, muy tolloog atam li nga xam ne mooy 80 atam jege na. Xooteem ba war a toll ci 34 ans, mooy xoote na 34 at. Diiru lu Seydina Cheikh xoote 34 at la. Maamam jara xoote na 23 at. Maam Maodo di ko tënkee xadda ya ji, maazaala yaatiloo Jibrilu xadda ya ji. Loolu la wax, mu ne Jibril dañu mukk di indi leen saa salama ay wooyu ay aaya limab ya ji mooy 24. Seydina Cheikh nag moom limab 34 la ko la doon jawalaam, mooy la doon wooteem.
Am na 18 ans foofu sa Faas, am 18 ans sa Algérie, boo ko boolee muy 34 ans. 34 at yooyu tasaare si diini l'islam, fondement na si tariqa tijaaniya, leeral na si téere bi Yàlla bi, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, defar na si ay ponkal ci ay réew fasanti ko ci Misra, Soudan, Tunis, Mauritanie, Jazair, Maghrib, fu ne rek defar na fa ay góor. Samp na si jàkka, si juma, 10 jàkka samp na ko ci ay réew yu fasanti ko, ay gox yu fasanti ko. Ci diir bu gàtt boobu la defar loolu. Gannaaw loolu nag, 80 at yi man na, mu ngay waaye ji boromam xatum 1230 salay sëriñ bi di faatu. Mu ngay waaji faatu nag, feebar ba dikkal na ko. Feebar ba bëriwul, diisul noonu de. Feebar ba feebar ab leer la. Dafa toog rek si wuru xaw koy gaar, yaram wi di tàng, mu naan: "May leen ma ndox ma naan, may leen ma ndox ma naan." Liñ ko indil si ndox mu naan, te naan: "Anuur xaraka qalbi", leer, leer gi mu ngi lakk sama xol. Mu oo juróomi saaba si taalibeem ne: "Kaay leen ngeen wéttale ma." Ba si yàgg sax mu ne leen: "Dem leen." Ñu dem. Ci guddi googu rek, ba mu jullee suba ba par rek, ndekete yoo kera lay war a faatu. Suñ la laajee kañ la faatu, ma ne mooy 1230, mooy tombeek maata imaamu aarifu rabbaani, njiit lu màgg la, xaarif bu borom ba, kooku faatu na. Imaamu Sukayri waxaan na beneen ne boobu nga xam Seydina Seex faatum lan lay tombe, mooy nga ne al xutbul maktuum jalaabi faasa, xutbu biñ nëbbu bi, kooku laxas na si Faas la laxasee jëm si boromam. Loolu mooy tombeek 1230. Xam na ñeneen ñu ko tënk si yeneen usloob, nga ne dam nu xutbul maktuum jalaabi faasa, denc xutbu biñ kaste ba, kooku feeñ na sa dëkk bu ñuy tuddee Faas, mooy tombeek 1230 ba léegi. Léppam rek ay junji la. Si bisub alxames ci weeru sawaal, ci 18 fan. Sin sëriñ bu tedd bi Mawlana Cheikh Mawlana Alhaji Cheikh Seck, Yàlla wërsëgal na ko ci bëgg gi mu bëggoon Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Loolu daal di royaat ci bis boobu, ci waxtu woowu, ci jamono jooju, moom tamit si la ayu boromam. Mbootam Seydina Cheikh feeñ ci moom lool. Yal na Yàlla dolli ko feeñal ci moom, mu fekk ko fu mu mën a ne, desal ko si njaboot gi yépp bi yaa Rasulullah. Borom téere ba ne: wa bi samaani asra seyqu muj wa bi samaaniina haasa seyqu mujtahidan fi taatillahi wal anwaaru tasdaifu fi haami yaskuru fi sawali jaaduhu tan yawma alxamisi atal mawtu wa sarafu.